Sama gars yi, damay ñëwaat waxtaan ak yéen ci clash bi nga xam ne judd na entre Sidi Diop ak Tarba Mbaye. Ma fàttali ne kii Tarba Mbaye dafa génn benn son boo xam ne dafa doon clash Sidi Diop à cause de clash bi nga xam ne Sidi Diop am na ko ak ba Wally Ballago Seck. Donc Sidi tontu na de, tontu na, te xam nga tontu du foro. Sidi ak fansom yi ñoo tontu Tarba Mbaye. Déglu leen son ba, déglu leen son ba ak fans yi li ñu wax.
Ëlbatiku doon sa xarit, moo tax ma ne ko fii laa gis ci àdduna woo nit ñaanal la ba nga sotti, xolub ki ñaan dab ko ci li nga doon. Ma ne ko yaa ngi may sosal, yaakaar ni yëguma la, yaa ngi may waxal, yaakaar ni yëguma la. Fu ma dem nga yàq ma, waa lu ma defar nga yàq ko. Man pour man mi ma tontu la, ah non, j'ai pas le temps pour ça.
Yow, Tarba Mbaye daa xam dara. Tarba Mbaye, nit ñi dégluwuñ ko. Doo dox si marché ba déglu son Tarba Mbaye, ah, doo dox si xew ba doo dox ba gis xew ñu déglu son Tarba Mbaye. Yow, Tarba Mbaye du réglé. Ah, dëkk bi neexatul nag. Tarba Mbaye, Tarba Mbaye bi dafa ëppal de, ëppal di tudd tudd jàmbur nag teg si di yow booy wax xanaa sax buy way, boo bëggee way professionnel sax, xanaa nga ba nga tudd tudd nit ki sax, mais du tudd tudd nit ki, am osé tudd tudd nit ki. Tarba Mbaye, Sidy Diop du moromam. Sidy Diop da kaa raw tous les plans, barki alxuraan karim, si da kaa raw tous les plans, tout.
Sama gars yi, ñun ñoo ko déggandoo na. Dégg ngeen Sidi lu mu wax ak fansom bi lu mu wax. Daf Sidi moom nee na waa ji fépp fu mu dem daf koy jéem a yàqal, da koy sos lu ne la koy defal. Donc fansom bi tamit moom dégg ngeen lu mu wax, nee na waa ji kenn xamu ko, kenn du dem ci marché bi déglu son. Bon, tey fu ñu toll nii, defe naa mbalax maa ni ñoo jël place rappeurs yi. Clash yi moom fan temps yi moom déggoon nañu Dip ak Ngaaka, mais defe naa xaw na fay. Fu mu ne nii moom mbalax maan yi ñooy jël, ñooy raw kàddu bi, ñoo raw, parce que clash yi bëri nañu. Clash Wally Ballago Seck Sidi Diop, clash Sidi Diop Tarba Mbaye. Donc nañu xaar rek, ñun daal ñu ngi leen di xaar di déglu. Defe naa loolu mooy safal showbiz bi. Mais tout compte fait, bu ñu fàtte liggéey bi, parce que clash du la tax nga am disque d'or. Youssou Ndour def musul def clash. Bu defee clash tamit ci musique bi, ci liggéey bi la koy wone, te loolu moo tax mu am prix yi mu am yëpp. Donc bu ñu fàtte loolu.